Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawte, Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete gi génn, caabi féete ginnaaw, yal neen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii campement, ñu ngi fii ci Somone, ñëw seet si, waaw, plus précisément Kanda, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Santa Gningue, gannaaw ba mu war a bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Vieux Darcia. Mu nekk nag journée bi nga xamante ne moom mooy Bamba Faye moo tëgg loolu. Mu nekk koo xamante ne suñu nit la, nekk ku baax, macha Allah, di ko félicité waat bu baax a baax, di ko ñaanal le 10 août, yal na ko ci Yàlla defal réussite totale, moo xam li mu bëgg yal na ko ci Yàlla defal. Mu nekk nit ku baax. Combat spécial bi man mii la joxoon li nga xamante ne moom mooy drapeau bi, mais vu que man moom kon li may wax rek, man ay drapeau moom, mais incha Allah ba moo ko waxee tamit mu nekk loo xamante ne dama cee kontaan bu baax a baax a baax. Man ko dañ bàyyi ba déwén incha Allah mu gën a yaatu, vu que instant bi moom mooy la comme que damaa xawoon a tawat mooy loolu. Mais en tout cas maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci honneur boobu mu ma defal ma loo xamante ni macha Allah, xam nga mu nekk daal lu rëy ci man. Di ko wax nag déwén incha Allah ci kàttan Yàlla drapeau bi dama koy jël. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Santa Gningue, borom Mbuur, borom Yoff, borom campement. Mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté kenn ci côté communication am, Santa ci professionnalisme am, Santa ci dal. Ñu gis nag mu nekk koo xamante ni macha Allah ci wàllum sport, su ma juumul booy yi aussi yëpp dafa bëri ak ñoom daan leen. Su ma juumul combat ak ki nga xamante ne moom mooy Weuz Jàmbaar, mu fekk ko ci Weuz fi mu toll ak ci dynamique bi mu nekk, ñu gis ni mu bëree ak yeneen i combat. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo. Mu nekk combat boo xamante ni mi ngi bëri nag xale boo xamante ni dafa nekk ci yoon, muy Vieux Darcia, doomu ndey Reug Reug, doomu ndey Siteu, doomu ndey Coly Faye. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo moom Santa, ñu waxtaan ak mbokki internet yi, mais di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Modja bu Yoff, ndax tey lii bu amee moom ci moom la jaar, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax. Santa, maa ngi lay.
Waaw, maa ngi lay nuyu Fatma, di nuyu aussi ki nga xam ne nii mooy caméraman bi nga àndal, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu également suma waajur bu jigéen Sophie Gueye Gueye Ndioro, koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Di nuyu aussi suma benn yaay bi ñuy wax mère Ramatoulaye Diop ak toute la famille Diallo bi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Mbour Tukulóor. Di nuyu également sama mag, sama kilifa, sama xarit Bombardier bu baax a baax a baax. Di nuyu également waa Yoff yëpp, waa Mbour yëpp, mais di nuyu aussi sama benn kilifa, sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Diop Noreyni. Di nuyu aussi les Camerounais ak seen président Assane Dramé, le président du tribunal de Thiès ñu koy wax Jim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Le procureur de Kaolack Abbas, le procureur de Tamba ñu koy wax Rémi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Suma benn frère bi ñuy wax Assane Seck, di ko nuyu bu baax, di nuyu waa Saint-Louis yëpp à travers sa personne, di nuyu yaayam tamit, di ko ñaanal Yàlla wër bu baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla mère Codou Koli Diop di yaay Ousmane Diop, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër lool lool. Ñi may liggéeyandoon yëpp nag bàyyiwuma kenn, muy waa VIP Lounge, waa Rolls, waa Moonlight aussi ak seen patron di Moustapha Dian, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Santa ba tey borom Mbuur, gannaaw bu nga jógee Yoff ñëw, donte écurie Yoff yow yaa ko créé, mais Santa ñëw Mbuur mi ngi bëre, mais Santa dañu ne bu nekkoon Dakar ci lay gën a ëppee kat ay làmbam di gën a dox par rapport ak boy yi fa nekk.
Waaw, xam nga des fois nit ñi moom seen gis-gis la ñu am. Man Yoff mosuma fa jóg, Yoff suma Yoff la, suma moomeel la. À travers loolu aussi maa ngi nuyu suma frère, suma xarit, sama genn wàlla di Modja bi nga xam ne tey Émission bi bu amee jëmmam moom moo tax di ko nuyu bu baax a baax. Dakar mosuma fa jóg. Xam nga tey Yàlla mooy def nit ku nekk ak lim la cëralee. Yàlla moo ma cëral Mbuur, cëral ma Yoof, ba nga xam ne heure bu ma jógee ñoom ñëpp ñu jóg. Wax nga ko léegi, tolloon naa ci moment boo xam ne vraiment nekk si benn dynamique. Bu ma jógee Mbuur ak Yoof yëpp dañuy jóg. Heure boo ñëwee stade da nga xam ne Santa agsi na, Santa ñëw na. Loolu nag ba léegi nii jógu fi. Toll nañ moment boo xam ne xëy na peut-être duggoon nañ ci moment bu sombre, te li ko waraloon mooy bonne blessure bi nga xam ne mën na handicapé sportif bu nekk. Mais ba ñu jógee blessure boobu ba léegi, gis nga tamit ci yoon bi ñu nekkaat, Yàlla mu ngi ñuy jox ay combat ñu ciy génn ak ndam, xam nga, te loolu ak sant Yàlla la. Waaw, donc Dakar moom suma Dakar la, Yoff suma Yoff la, du ma fa mas a jóg. Mais nit ku nekk rek ak li la Yàlla moo ñaale.
Mais tey ci côté carrière bi, lan nga ñuy rappeler ci carrière Cent Ans? Parce que Cent Ans fi mu nekk war na ko dépasser bu yàgg. Wax nga ci côté blessure ka Cent Ans combat yi ñoo bariwul, wala Cent Ans dafa am ci lu mu focus, combat làmb ji passe-temps la, lu xew ci côté carrière bi, lan lañ mën a lan nga ñu mën a waxaat ci côté?
Waaw, xam nga làmb moom, man bi ma ciy dugg, passion moo ma ci dugaloon. Malgré j'appartiens à une famille lutteur, chaque jour dama koy wax, mais ci benn côté passion baa ngi fi, mais benn côté jéngu. Lan mooy jéngu bi? Dama yaru Yoof, màgg fa, te lu temps boo xam ne bu ñu daan dem di seetaani mbapat Yoof, dañuy dégg chaque jour rek wala ñuy gis Yoof moom mbaru jàmbur rek la ñuy tàccu, du ñu tàccu mukk nga xam ne Yoof la dëkk. Si histoire ma dégg champion yu fa nekkoon, ku ci mel ni Santa ñi nga xam ne mooy suma turandoo, ku ci mel ni Malick Niang, ku ci mel ni Demba Thiaw, ku ci mel ni Baye Jaraaf, ku ci mel ni Talla Mbeng et tant d'autres. Si laa toog ma ne nag du yoon Yoof di ñàkk mbër, Yoof ñàkk mbër ñàkk fayda la. Champion yi fi nekkoon war nañ dekkiwaat. Bi may wax loolu, je faisais même pas allusion à ma propre personne, parce que instant yi am na ñeneen ñu fa nekkoon di bëree. Mais xëy na nit ku nekk sa destin. Ci man la Yàlla dogale ma révolutionner la lutte, conscientiser une jeunesse bi nga xam ne peut-être ils avaient toutes les qualités requises pour devenir des champions, mais peut-être amuñu woon ku leen booster, ku leen pousse pour teg leen si yoon. Yàlla def ma ñëw taxawal écurie Yoff, écurie Yoff taxaw, ma yëkkati drapeau Yoff aussi, triomphé. Xam nga, commencé suma carrière mu neex lool, Yàlla di ma jox ay ndam, ma dëkk ak ay jàmbaar yi xam ne dañu nekk ci biir làmb, jëflanteeg ñoom, Yàlla may ma ndam seen kaw ba tur Yoff jóg ci kaw. Ba tey su may rakk yu mel ni Malick Niang mën a ñëw, Caatu Yoof ñëw, Modja, Demba Thiaw, Gin, xam nga, Saamu Yaboy, ñoom Caatu Ngawal et tant d'autres. Donc tey li nga xam ne tey moo ma dugaloon si làmb, booy seet damay wax ne alhamdulilah, Yàlla jox na ma ko, parce que tey même bu ma tekki woon sama ngemb, foo toll di nga dégg turu Yoof, te loolu mooy li nga xam ne vraiment moom ma dugaloon ci biir làmb.
Cent Ans, est-ce que gis na làmb ci boppam?
Gis naa sama bopp, gis naa sama bopp, parce que tamit nit ku nekk ak wërsëg bi la Yàlla jox. Liggéey bu nekk mën na bari ñu ci nekk, mais ku ci nekk rek ak wërsëg bi la ci Yàlla di jox. Doyloo nag li la Yàlla jox mënul weesu am am. Ki amul dara mooy kiy doyloo li ko Yàlla jox. Mais man làmb maa ngi ci gis sama bopp à partir du moment où tey amaana ay nit nekkoon nañ fi dàqoon ma bëree fuuf, te fi ma tur sama tur fi mu toll ci làmb, seen tur àggu fa woon. Li ma jot a empoché si ay cachet dugal ko sama poche, ñoom amuñu woon chance su tey empoché cachet yooyu noonu. Donc ma cagnotte yooyu ma di ko empoché di ko dugal suma poche. Donc loolu ak sant Yàlla suñu borom la. Donc gis naa sama bopp bu baax a baax, mais comme on le dit, la vie c'est des hauts et des bas. Des fois di nga tollu moment boo xam ne, xam nga, dama koy wax toujours, tu traverses des nuits un peu sombres, ce qui est normal, parce que Yàlla tamit, xam nga, jagleelu lépp benn doomu aadama. Daf lay jox lii tey, bu subaa mu jox la leneen. Mais en grosso modo, dans l'ensemble, ku gis boppam si làmb la bu baax a baax a baax.
Mais d'une manière générale, dañuy gis fi nga xamante ni moom mooy Yoff par rapport ak yeneen dëkk yi. Kon ni nga ko waxee sànq, gis nañ tey dañuy ñëw ci génération boobu, nouvelle génération boobu, ku ci mel ni ci Malick Niang, waxuñu sax Cent Ans, mais ku mel ni Malick Niang nekkoon na ci làmb, amoon benn tur, am fi mu eggoon, benn défaite la am, Ama Baldé moo ko daan. À un moment donné ñuy dem ba carrière am nar a suux, mu arrêté fi làmb lu gaaw. Ñu gis loolu Malick Niang di jooy, dafa mel dafa répercuté wu ci camp Caatu Yoff. Bari démb jël nañ ko, mu ne nii bu fekkee dana continuer, bëggul am comme carrière Malick Niang. Gis nañ mojja bu Yoff làmbam xaw naa metti, su bëree day daan, xam nga, xaaraat fin bi lay bëri waat par rapport ak ñeneen. Pour yow, lan mooy problème waa Yoff? Lan la?
Ñu gis ne dañoo am ay facteurs, am ay xale yoo xamante ni kenn dàqu leen a bëri, mais am nañ ay problème combat par rapport ak yeneen boy ak seen génn ni mu xawee yéex. Pour yow lan?
Waaw, xam nga, dañuy revenir rek si ma la li ma la waxoon léegi. Léegi damay taxaw tuuti sax si Malick Niang. Malick Niang mi nga xam ne c'est mon frère, suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la. Fatma, man carrière Malick Niang ni ma méttee, ma Yàlla rek ñoo ko xam. Malick Niang maa ko jokk jëkk a jox ngemb ne ko takkal, mbër ngay doon. Kooku man maa ko dugal si làmb, man maa ko def mbër, parce que gisoon naa li ci moom, xamoon naa qualité yi ci moom. Mu nekkoon xale bu am jom nag, xale bu bëgg. Bu nit ñi daan ñëw 5 heures entraînement, boo moytul 4 heures moins fa la koy fekk. Bu daan ñëw, benn sër bu bula laa yor, lal ko nii, tëdd ci di xaar gars yi ñëw. Muy dem ak ay moromam à chaque instant ñu nekk. Am na benn moment boo xam ne sax yenn moromam yi, li ma doon wax doon na jur frustration ci ñoom. Dama leen wax bés: yéen ñëpp yéen a ngi ñëw, waaye Malick Niang mi ma gis dina doon mbër, waaye yéen gëw ma seen ak mbër, parce que man lu ma xalaat dama koy wax. Ñu ne ma lu tax? Ma leen parce que daf leen gën a am bëgg-bëgg, gën leen am gëm-gëm, il est plus déterminé que vous et l'avenir nous édifiera. Yàlla def ko, gis nga mu commencé bëre, am dynamique bu baax, nekk ci neuf succès ba 10 si contre mook Sa Thiès. Li may métti lu rek mooy benn Ama Baldé daan ki nga xam ne mooy Malick Niang, làmb mel ni ku ko fàtte, làmb mel ni ku ko suul, parce que mbër yàgg na nekk sax si jafe-jafe. Nga gis moo xam promoteur la wala ay nitu làmb yoo xam ne ñu ngi jéem le tout pour repêcher ko, jox ko loxo, alors que Malick Niang, c'était pas un lutteur à repêcher, parce que tey ku daan mbëri daan ki xam ne mooy Sa Thiès si fa mu toll woon, benn Ama Baldé rek daan la. Ama Baldé mi xam ne man daan na, mën na daan ñëpp, warul maa tax làmb woon la ginnaaw. Léegi nag, je pense c'est ce qui a causé sa frustration ba mu dem ba un moment, xam nga, am gis boppam génn ci làmb. Malgré xëy na am na côté boo xam ne ànduma ci woon ak moom, je lui disais toujours: frérot, comme ñoom bañ nañ la jox ñi nga war a bëreel, si j'étais toi, dinaa gëstu benn xale bu am coow buñ may boox, ma tàllal ko loxo, def ci moom lu mot, daan ko, demaat sama yoon, parce que làmb kenn mënatu la ci téye. Mais peut-être on n'avait pas les mêmes visions de la chose, ba tax tey jii, xam nga, sa carrière est finie en queue de poisson. Maa ngi gis instant bi mu nga entamé waat leneen comme MMA. Yàlla na ko si Yàlla dooleel, Yàlla jàppale ko si liggéeyu ndeyam uyu ko, ndax xale bu am jom la, ku jàppale njabootam la, ku bëgg famille am la, ku bëgg yaayam la. Contrairement aux autres nag, muy Modja. Modja, il a commencé sa carrière mu neex lool te ba léegi naqarewul. Il est vrai que ne am na ay combats yoo xam ne c'était des combats yoo xam ne tey daf ci waroon a daan rek génn dem yoonam. Ça a causé benn blocage ci moom, benn ba ñaari combat. Mais loolu yëpp tamit dañ koy teg rek ci ndogalal Yàlla suñu boroom, parce que chacun d'entre nous a sa propre destinée. Nit ku nekk ak yoon bi la Yàllay jaaral ci àddina. Damay wax chaque jour, bu doomu aadama di daw, Yàlla di dox, foo jaar di nga taxaw xar Yàlla suñu boroom. Xam nga, siiw wala tàkk wala am-am day jot ci nit ki rek, Yàlla def ko. Bu ko Yàlla defee, kenn mënu ci dara. Te boo bañee mu metti, da ngay gëstu tuuti, xool ñi nga tane. Boo nekkee mbër, xam ne man mbër la, mais am na mbër yu ma fi jiitu woon foofu, dàq ma bëre foofu, nga gis seen carrière fi mu jeexee neexul. Mais yow, malgré yaa ngi trébuché, mais tu restes toujours debout. Et il y a un de mes grands frères qui me disait des fois ne ma: la vie peut bel et bien nous mettre au tapis, mais à nous de voir si on veut se relever, oui ou non. Et dans la vie, il faut toujours vouloir se relever, il faut jamais s'avouer vaincu. Man loolu laa leen di tegal et je suis tey jii l'exemple vivant. Ñoom, ils ont une chance d'avoir quelqu'un devant eux bi nga xam ne il leur sert d'exemple, parce que lu tax, j'ai connu le succès, j'ai connu les moments de gloire, j'ai connu la mauvaise passe, mais lenn lu ci nekk rek bu ñëwee rek, gis nañ man ni mu ci doxee. Xam nga, je garde toujours la tête sur les épaules, damay sant Yàlla toujours. Mais moment bi ma nekkee ci mauvaise passe, moment boobu laa gën a mën a ñafe pour wax ne non, je refuse de rester dans une mauvaise passe là, non, je vais m'en sortir. Xam nga, tàllal Yàlla loxo, nekk si góorgóorlu, Yàlla génne ma ci. C'est ce qui a fait que ne depuis lors maa ngi génn ci mauvaise passe, di bëre, tegle suma quatre victoires successives. Xam nga, Voilà, àdduna noonu la. Et puis di lancer un appel aussi, ce qui est très important: Yoff dëkku làmb la, mais que les autorités yoffois ñu taxaw jàppale sportif Yoff yi, rawatina làmb. Kuy wàll yaan sa dëkk dafa ayewul. Ñoom mënuñu am lu ëpp Yoff, mënuñu am lu ëpp Modja, mënuñu am lu ëpp Caatu Yoff, mënuñu am lu ëpp Caatu Ngëwal, mënuñu am lu ëpp Demba Thiaw wala Gine et tant d'autres gosses yoo xam ne ñu ngi foofu. Balaa ñuy dem di sonn ci beneen dëkk wala sonn ci doomu jàmbur beneen, nañ ko sonne seen doomu dëkk. Parce que la fois passée, j'ai vu Modja dafa daan, si je me trompe pas, si c'est le maire de Yoff ou je sais pas, mais am na ku posté dans sa page Facebook, parce que honneur la ci moom, di féliciter Modja, di wax soi-disant félicitations à notre champion yoffois qui est Modja. Comme nit boobu mu ngi leen di honorer nag, je pense il est de leur droit, ñoom seen bopp, ñu jàppale booy Yoff yi, doole leen ci côté yooyu yëpp, waaw.
Message bi am na solo, mënuñ ñàkk, parce que duñ toog ak yow duñu waxtaan ci yow, ndax écurie boobu bokk nga, yow yaa ko sos di encadré ba tey booy yi. Mais dañuy ñëw ci li nga xam te mooy sa combat ak Vieux Dacia. Ñu gis ni Santa chaque jour lu metti rek lay jël. Booy bi nga xamante ni ñàkk adversaire moo tax kenn jëlu ko, yow nga ñëw jël ko.
Waaw, si sama philosophie laa ñëwaat. Làmb, ku bëgg lu yomb da nga ko fi bàyyi. Loolu dama koy wax toujours. Et bu ñu waxantee dëgg tamit, Fatma, yow xam nga xel kene booy yi may bëreel duñ samay adversaire, loin de là. Sama jaar-jaar ci làmb, li ma def si làmb, mayu ma woon sax si jamono ji may bëree ak booy yi. Mais damay wax ne làmb, boo toogee ba tuddatuñ la ci, bokkatoo ci. Te boo toogee compétiratuloo, bëreetuloo, dootuñ la ci tudd. Buñ la ci tuddatul mooy suulu nga. Bañ nag suulu bokk ci coow li ba léegi, moo tax ñoom ma di leen tàllal loxo, di leen daan nag ba keroog ñi war a bëree ak man taxaw bëree ak man, waaw.
Booy bi ñu gis ni macha Allah ci keppaar Reug Reug la nekk. Maa ngi koy wax sànq, mu nekk xale boo xamante ni entraîné te ma dama ko laaj, mu ne ma combat bi sama combat àdduna. Ma ne ko ndax la? Mu ne ma 100 ans, tout sauf 100 ans, parce que gis naa ko ci combat am day noggatu booy.
Waaw, moom moo gis noggatu rek, parce que laa moom man bu may bëree ak mbër dama koy jox cër. Jox bi ma koy jox cër moo tax ma koy def li ma ko bëgg a def. Du ak noggatu, njàmbaar ci man la nekk. Loolu lu Yàlla dogal la. Ku juddu yaru diggante Mbuur ak Yoof mënoo ragal. Ku nekk ci keppaaru Bombardier waroo ragal. Fit ci moom la yem. Te kooku mooy suñu idole, mooy suñu royukaay, mooy suñu mag, mooy suñu lépp. Vieux Dacia nag dafa baax rek di wax, ndax xam naa ne il sait même pas ce qu'il attend. Wax naa ko keroog ci benn émission si suñu face à face, maa ngi ko koy waxaat. Nee naa ko ñëwuma pour bëre ak yow, dama ñëw pour xeex si ak yow.
Moom sax moom mën nga sañ, mën ngaa xeex ak moom.
Non, xam nga sax di ma laaj ndax mën nga xeex ak moom, parce que tamit wax dëgg Yàlla, ku jàkkaarloog Coly Faye, jàkkaarloog Falaye Baldé 2 ci xeex ba, Coly Faye sa xeex ba, Papa Sow sa xeex ba, Ndiasse sa xeex ba, Samba Law ba sa xeex ba, Omar Diko sa xeex ba et tant d'autres, du vraiment Vieux Dacia moo lay impressionné.
Pour xeex nga bëgg, dëgg boo bëgg dóor ba mu tëdd wala?
Non, xeex bi stratégie lamb la, parce que gis naa ne mbër la moo xam ne pour ma daan ko il faut ma xeex ak moom. Lamb ji loolu la laaj, te incha Allah bu at bi sifflé damay xeex ak moom.
Yaa ngi ci kaw.
Non, damay xeex ak moom, loolu moom.
Contre petit, ma yaakaar ne grand yi ñooy xaar petit yi ñëw.
Man damay xaar kenn? Man bu ma toogee ba war a xaar kenn si làmb, damay bàyyi. Déggoo ma de, bés bu ma demee ba xam ne xaar rek moo ma dese, damay xam ne je suis plus capable. Et si je suis plus capable, la chose la plus facile mooy lan? Génn.
Kon ñu naan Santa instant bi dafa waroon a bàyyi ndax âge beeg yooyu.
C'est la mooy âge. Man dama am 50 ans, dama am 60 ans. Man Yàlla dimbali na ma, j'ai une bonne hygiène de vie. Yàlla am na lu ma may te fooyewu ma ko. Nit ku nekk Yàlla mooy maye, Yàlla moo may kàntan. Loolu mbiru Yàlla sunu borom la. Te ba ma ko mayee ba pare, fonk naa ko. Lépp luy may doole nit maa ngi ci, waaye lépp luy xañ doole nit maa ngi koy moytu. Xam naa ne ci sport laa nekk, sport bi may def doole la laaj, kon li mu laaj maa ngi ci, waaye la muy bañ maa ngi koy moytu. Booy yi kenn ëpp ma si doole.
Négocier ok.
Yàlla xam ne ku ma si jàpp dama lay téye ne la kay tëdd fii, maa leen ëpp doole.
Mën koo def vidéo.
Waaw, yow Vieux Dacia tamit, Vieux Dacia Su waay li ma wax rek, mbër la, dama koy jox cëru mbër mi, parce que mbër mu nekk am na lu la def mbër. Xam nga ndax yaa ngi may dégg. Kuy bëre ku nekk am na loo yaakaar. Mais ñëwuma sax pour di traîner ci kanamu Vieux Basia Dacia, parce que du ma seen morom bi. Warul yem rek ci ay kàddu, da ci jëf la war a feeñee. Te je pense que ne depuis loolu maa ngi koy wane si jëf.
Yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Santa Gningue. Macha Allah, waxtaan bi am na solo, mais fi may tëjee ak moom mooy instant bi noo gisee làmb? Làmb coow bari na, empereur VIP, noo gisee comme làmb bi?
Excusez-moi.
Noo gisee instant bi coowu làmb? Gis nañ empereur ak li nga xamante ne moom mooy roi des arènes, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga nag, man am na détail yoo xam ne dama ci du bëgg di taxaw. Roi des arènes fii lañ ko fekk ñun en tant que lutteur, mu nekk lu Manga yoroon dans l'histoire, et après mu am successeur mooy Mouhamed Ndao Tyson. Et je pense nañ ko doxee rek mooy buur ku ko fekkee ci am réewam dàq ko fa, da ngay falu buur. Je pense que ne titre roi des arènes noonu la commencé woon di doxee, mooy Mouhamed Ndao Tyson ñëw na daan ki nga xam ne nii moom mooy Manga, jël ci moom roi des arènes. Bi ñu jógee ci loolu, Bombardier ñëw daan ki nga xam ne nii moom mooy Tyson, jël roi des arènes. Yékini jóge fa ñëw daan Bombardier, jël roi des arènes. Ba ni ko Balla Gaye di jëlee, Bombardier jëlaat ko ci moom, Eumeu Sène jël ko, ba ni ko Modou Lo di jëlee tey. Donc je pense le titre de roi des arènes nekk na loo xam ne ça reste constant, et tu as vu nekk tey jii tamit loo xam ne une réalité la de par l'histoire. Léegi nag, l'innovation dans la vie fii lañ ko fekk. Aziz Ndiaye, c'est quelqu'un bi nga xam ne ñëw na ci biir làmb, indi si benn touche am, ce qui n'est pas évident. Fi Aziz tollu tey si làmb, bariwul ñu yaakaaroon ne dina fi toll, malgré les hauts et les bas, mais il est resté toujours debout, nekk ñafekat de par ses stratégies ak lépp, ba toll fu mu tey jii fi mu toll. Léegi nag, s'il a envie personnellement moom innover, wax ne man damay def trophée empereur, def na trophée bi, ñi ko bëre bëre nañ ko, ki ko gagné gagné nañ ko, ñu wax empereur. Loolu avis wu ki nga xam ne nii moom mooy Aziz Ndiaye la, bëgg-bëggam la, dañ ko koy nangul. Mais loolu ça n'enlève rien et manu ko sax li nga xam ne mooy le titre des rois des arènes, parce que qu'on le veuille ou non, Modou Lo reste le roi des arènes, incontesté et incontestable. Ce qui est sûr et certain, amul dara lu ko mën a dindil royauté boobu, lu dul ne nit dafa bëreeg moom daan ko pour nekk roi. Et je pense ce titre de roi des arènes, qu'on le veuille ou non, qu'on le dise ou non, a plus de valeur que ce titre d'empereur. Mais nag
Roi des arènes moo ëpp valeur.
Empereur bi lu ñuy nangu la, tey ñaan Yàlla tamit mu jëm ci kanam, parce que luy doole làmb la, luy yokk làmb la. Mais jur na benn polémique boo xam ne pour man jaru ko. Mais xam nga àdduna, mbir bu jógee, kenn ku ci nekk ak na nga cay gisee, mais kenn ku ci nekk ak na nga koy xalaatee. Certains pensent qu'aujourd'hui la personne d'Aziz Ndiaye a organisé cette couronne d'empereur tout simplement pour contrer ki nga xam ne mooy la personne de Modou Lo, alors que moi je le vois autrement. Je vois que ne tel n'est pas le cas, parce que Aziz Ndiaye, je pense, fi mu toll si àddina, avec tout ce qu'il a réalisé, manul am benn jalousie par rapport à la couronne de Modou Lo. Mais peut-être ce dernier a envie aujourd'hui d'innover, il a innové, et ce couronne d'empereur aujourd'hui man na dema dem tey ji ba tegu ci kaw ki nga xam ne ni mooy Modou Lo, mu boole roi des arènes am ak empereur am. Donc manul.
Ñaari titre.
Waaw.
Kon loolu da nga koy nangu.
Manul am ñaari titre à partir du moment où mooy li ma la wax léegi nii, cette couronne de roi des arènes, malgré ay temps amoon na polémique lorsque certaines personnes disaient, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci CNG bi dans le temps, couronne roi des arènes, gars yi nga koy wax rek, mais ñun CNG reconnaître luñ ko, jàppal bàyyil.
Mais jusqu'à présent, on dirait que ni reconnaître uñ ko ñoom ñaar ñëpp, kenn titre amul.
Mais tey li resté constant depuis des années et que cette ñoom le CNG, que ñu reconnaître ko wala ñu bañ ko reconnaître, tey jii l'histoire demeure. Est-ce que moom mooy lan? Titre roi des arènes fii lañ ko fekk, ñu ne Manga mooy roi des arènes, Tyson ñëw daan ko, nangu titre roi des arènes si moom.
Léegi nag CNG depuis lors ñi ngi wax ne reconnaître uñ ko, mais ñoom lan lañ def kon lu ñu war a reconnaître? Bu dee ñoom reconnaître ñu titre roi des arènes, waroon nañ fi teg lu ñu reconnaître. Aujourd'hui, je pense ils devaient applaudir cela, parce qu'il y a de ces gens yoo xam ne ils se sont levés, ils se donnent corps et âme aujourd'hui pour tey jii jëmale làmb ci kanam ci aspect yëpp. Donc tey jii man je vois mal sax tey jii le CNG toog di contre le titre de roi des arènes. Au contraire, dañ ko waroon a dooleel et puis aussi féliciter aussi ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye, de par l'initiative bi mu am, de par le courage bi mu am ba indiwaat tey jii beneen couronne bi nga xam ne tey jii couronne empereur la, bi nga xam ne day gën a dooleel làmb. Làmb lu koy dooleel dañ ko war a féliciter, parce que imagine toi Aziz Ndiaye bu teg empereur mu jeex, mu ne ki ko jël dama koy jox salaire. Innovation la de taille. Léegi nag il faut voir comment matérialiser cela ba mu des ci biir làmb, ba nga xam ne ëllëg ak ëllëg loolu dina am succession ci côté boo xam ne côté bu positif lay doon. Mais daal je sais que ne c'est quelque chose à applaudir.
Macha Allah. May jeexle ak yow, kuréelu VIP noo ko gisee ak noo ko yow ban enseignement nga ci def? Ku ci mel ni Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, su ma juumul Lac de Guiers 2, def naa kuréel boobu 4 la ou 5, Gris Bordeaux ou 5 ak yeneen boy yi ñëw. Ñu gis ni léegi dafa am benn courage bu am ci digg boobu, mais ak lu mun xew 2-2 yi nan ko koy gisee ñoom ñeent 2-2 2-2, roi des arènes, empereur, kii daan kii, kii daan kii, kii daan kii. Yow loolu da nga ko gisee mooy kuréel boobu?
Waaw, xam nga lam moom xëy na peut-être dañ koy tudd ci ñoom kaat ñooñu, mais lam moom naka jëkk noonu la lan la mën mos di doxee. Da ngay daan kii, kële daan kële, des fois nga daan nit kii sax, xam nga yow ka ngay daan, ka lay daan kooku moo koy daan. Donc làmb des fois day doxee noonu, xam nga. Mais li am solo rek, ñu xam ne ñun ci sport rek la ñu nekk, mënuñu génn cadre sport, muy Eumeu Sène, di Lac de Guiers, di Modou Lo, di Balla Gaye, mo di Tapha Tine. Non, ñëpp bari na ay VIP, ils sont pas les seuls. Ah, ay Sa Thiès, ay Reug Reug, tey jii ñooñu ce sont des VIP. Ñooñu kenn mënu leen ci génne. Et tant d'autres, kenn ku ne ali lay def VIP, ay ñoom Siteu et tant d'autres. Aujourd'hui je peux te citer même un Liss Ndiago. Xam nga lu tax? S'ils sont pas VIP de par leur parcours sportif, ils sont VIP de par leur public. Xam nga ndax yaa ngi may dégg? Ces gosses là sont en train de drainer une foule tout à fait immense derrière eux, yi nga xam ne certains yi nga xam ne ñu ngi leen di wax VIP mën nañu sax mobiliser genn wàll gi. Donc ñooñu tey bu dee seen palmarès defu leen VIP tamit, li ñuy mobiliser seen ginnaaw def na leen VIP. Donc il y a pas mal de VIP ci biir arène bi, muy génération boobu noonu. Ay VIP la, kenn mënu leen ci génnee. Tey bari na mbër muy am xaalis jamono jii, boo yooyu ñoom ñoo la koy may.
La preuve en est que combat yi nga xam te ne moo tax.
Moo taxaw te bu dul woon boo yooyu, boo moytu ku si bëre woon ak sa morom, millions yi la fay contre boo yooyu, boo moytu duñ la ko fay. Kon boo yooyu kenn mën la gën leen doon VIP te kenn du leen génnee ci VIP. Beneen bi tamit dafa am fi nga xam ne tamit dama ci indi benn touche bu ndaw rek, parce que ñun ñëpp benn lañu, njabootu làmb benn la, muy le cas Lac de Guiers. Temps le waxoon naa ci par rapport ak li nga xam ne moo daloon ci kawam, di wax ne ndogalal Yàlla sunu borom la. Yàlla lu mu tudd ci doomu aadama bi kenn mënul fexe ba mu am, te lu Yàlla def rek am na lu tax mu def ko. J'avais dit que ne amaana bu ko Yàlla defee pour tey jii muccal ko ci yenn détails yi moo tax mu def ko. Amaana bu nekkoon jamono jooju ci biti mënoon na am gàllankoor ci àddina boo xam ne boo moytul kenn dootu ko nettali. Bu ko Yàlla defee am na lu tax mu def ko. Beneen bi tamit, ba loolu yëpp amee ba pare, ñu nangu ne ndogal Yàlla suñu borom la, Yàlla jeexal na ko, waratul jur polémique que tey wax fii wax fële, diw jàppale ma diw, dimbale ma diw. Li am solo rek mooy li la daal dal na la, dund nga ko ak dignité. Boo génnee, il faut faire par le silence. Le silence parle et le silence règle beaucoup de choses. Mais en voulant te justifier wala di wax yenn détails, ça peut te pousser à commettre des erreurs wala waxee noo xam ne waruloo ko waxee. Et trop de communication, ça tue la communication. Et si j'ai un conseil à lui donner en tant qu'un frère, bu ma sañoon loolu day nekk loo xam ne lu muy suul la mu nekk ci ginnaawam. Il n'a plus besoin de communiquer sur cela, parce que à travers lim ñu won ci biir làmb, à travers aussi li muy incarné, nu kon xam nañ carrément que ne du nit bu bon. Nit nag mën nga baax, Yàlla teg la nattu, te li ko dal nattu kese la. Yàlla jeexal na ko, na ko jeexal, yemal ko fa mu yem te bañ a defati dans les commentaires et dans les détails, parce que ça n'a pas d'importance.
Macha Allah.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane, ndax yow dama am plaisir pour waxtaan ak yow. La preuve en est que soo ñëwee stade dama lay wër.
Effectivement.
Parce que sa communication, man moom, franchement moom, je t'estime bien.
Merci.
Moo tax, raison pour laquelle moo tax man il faut tamit ñu waxtaan. Mais en tout cas maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, man it maa ngi lay jaajëfal, di la xamal ne vraiment sentiment boobu c'est partagé, c'est quelque chose de réciproque, xam nga, par rapport à ma modeste personne. Delluwaat tamit di nuyuwaat Sénégal yëpp dans sa globalité, di nuyu le caméraman bi nga xam ne mooy arrangé émission bi mu mën a jag, di nuyuwaat waa Kewel Info yëpp tamit, di nuyuwaat Sénégal yëpp, di nuyuwaat suma kilifa, suma mag, suma xarit Ousmane Diop Noreyni, di nuyu Ousmane Dieng, kooku sama nit la depuis bu yàgg, Baye Fall bi, Bamba Sarr, maa ngi lay nuyu, duma la fàtte, Idi Ndiaye, maa ngi lay nuyu, Alou Bil Babou Ndiaye, sama patron bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, di nuyuwaat vraiment le monde de la lutte, di leen wax ne kàddu yi lu ci jub rek ñu xam ne Yàlla suñu borom la, lu ci dëng tamit ñu xam ne matadik doomu aadama la, parce que quoi qu'il advienne, nous vivons tous avec nos imperfections. Amul doomu aadama bu mot. Di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp également. Merci.
Ino kaynak